Dugg ca ka nga xam ne moo nekk donc Cheikh Omar Diagne, wala sax tukki ba nga xam ne tey jii Elimane Diouroune ji ma ngi koy def ca Chine, donc ca forum donc mondial bi nga xam ne dañ ko jagleel wàllum économie, nga xam ne àdduna yëpp dañ fay daal di daje, ndax dañuy baaxal di ko fàttali rek, Chine nekk na donc parmi donc les puissances yi nga xam ne en matière d'économie ñoom ñoo ci daal di teg loxo. Waaye ndey, ginnaaw Ousmane Sonko bi mu demee donc pour la cause de l'Afrique, jàpp nañ ne Afrique la daal di demal, waaye ginnaaw bi mu demee itam ngir réew mii di Sénégal nga xam ne moo ko tax a jóg. Alors gis nañ ci ku ci mel ni Cheikh Omar Diagne donc daal di addu rek jëm ca la nga xam ne moo nekk ndaje moom ñu daal di def ca fa nga xam ne moom la ñuy woowee Davos. Nee na foofu ay caaxaan képp ñooy def, ay caaxaan képp ñoo fay daal di daje. Loolu daal ndey, lan lañ ci mën a dégg, ndax jur na coow lu bari li nga xam ne moom la Cheikh Omar Diagne daal di wax?
Xam naa da caa mës a dem. Xam naa moom njott naa ni da caa daa mës a nekk président wala mu nekk premier ministre Sénégal ba mës a dem ci forum yooyu ba xam ni foofu ay caaxaan a fa am. Xëy na da caa mës a dem ba tax mu toog kilifa bu toll ni moom naan lii ay caaxaan kese la. Umul Cheikh Omar Diagne, li koy déranger mooy relation bi Diomaye am ak Sonko, te moom si ay kàddoom da nga ciy sentir nettement que ni moom nekkul xaritu Ousmane Sonko, mais xaritu Diomaye la, parce que ñoom ñaar ñoo jeelandoo. Xam nga la mooy jeel?
Kaso ba.
Ñoo demandoo, waaye ñoo jeelandoo, ñoom ñaar ñoo fa nekkandoo woon. Moom mu doon xeex dëgg, kii di xeex dëgg, ñaari xeexkatu dëgg da sa si kaso ba. Kenn ku ci nekk nettali sa moroom li la fi indi, kenn ku ci nekk wax yow yan ambition nga am ci sa réew. Ñoom ñaar ñu nekkandoo fa ba génn jot, ba ñu génnee àdduna di dox di dox ba tey ñu jox ko poste mu nekk ci présidence di fa liggéeyee. Maanaam kon yow la nga doon xeex, askan bi fay na la ko. Lim la ko fayee mooy lan? Jox na la poste de responsabilité, tourné di la fay xaalis, maanaam di la fay pour nga dundal sa njaboot, di la fay pour nga dund yow, di la fay pour nga boo feebaree faju, boo bu say njaboot feebaree faju. Maanaam yow la nga doon xeexal Sénégal, Sénégal fay na la ko. Léegi yow bala ko Sénégal fayee ba pare, dangaa tourné trahir sénégalais yi. Nan nga leen trahir yi? Suñu 80e anniversaire tirailleurs yi, ñëpp célébré ko, ñëpp kontaan ci lool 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 lool. Ñu célébré ko fii ci Sénégal. Ba waa France invité woon nañ leen, ba seen ambassadeur bi moo mujjee woon a ñëw. Waa France nangul lim bi. Waa France nangul ñu ni injustice am na, nañu andiwaat justice ak nuñ ko mën a andiwee. Ñëpp rafetlu loolu, ñëpp rafetlu ko. Sa président jël kàddu wax, nga dem contredire sa président. Nan nga ko contredire? Dem naan ñi duñu ay nitu dara, ay jaam lañ, ay maamu jàmbur, ay papay jàmbur, ay tonton wu jàmbur, ay rakk jàmbur ak i magi jàmbur. Nga dem ni leen nii duñu ay nitu dara, te yow président toog na defar mbir mi, sang mbir ma ba mu set, nga ñëwaat jël tiir sottiwaat ko ci mbir ma. Ñun la fii état la, fii dafa am amul xarit, amul àndandoo, amul mag yow nii lañ mel, mag yow nee lañ mel. État la. Soo waxee loo xamante ne waroo koo wax, dañ lay limogé. Léegi nag umul ñu dàq ko postam. Début bi mi ngi doon moral, Cheikh Omar Diagne mi ngi doon moral, mi ngi doon wax naan waaw, parce que defoon na fi conférence de presse bañ ko rek limogé. Mais gisuñu yenn kàddu yu déplacé ci lu mu wax, parce que boobu da doon xaaraat poste, da doon xaar ñu jëlee ko foofu, indi ko feneen fa ca des. Mais dañoo gis ni amul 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 ba benn moment mu ni dafay dem UCAD pour def benn conférence de presse, joxe thème beeg yépp, mais dañ ko bañal. Mu génnaat defaat poste encore, naan système bi ba léegi mi ngi existé, naan boo leen foogee ni système bi dee na, système bi ba tey mi ngi fi, di yëkkati ay kàddu yu gaaruwaale yoo xam ne mi ngi koy yëkkati di ko teg gouvernement bi. Léegi nag jëloon na fi pause, kenn dëgg ko woon, toogoon na lu yàgg, kenn waxul ay waxam. Barki démb mu ñëw mu ni El Malick Ndiaye dafa arrogant, El Malick Ndiaye ni muy waxee maanaam c'est pas respectueux, député yi kenn waru leen a jox oto, nañu dem banque ñu def prêt. Du loolu la wax. Ñëpp ni ko ni nga waxee du noonu nga war a waxee. Kenn daanaka d'accordul ak moom ci le fait que ñu ni ko yow xanaa yow tey Guy Marius Sagna bi doon wax daf ne moom groupe parlementaire la visé, mais yow lu tax nga visé directement El Malick Ndiaye? Ndax El Malick Ndiaye dafa am lu mu la def? Coow li nu kur, ñëpp bàyyi mu sedd. Ñu xëyati say Ousmane Sonko def déplacement, def dérangement, jóge Sénégal dem ba Chine, dem utal fa sénégalais yi loo xamante ne da leen koy nduggal bu paree pour sénégalais yi ñoo mun a togg.
Oui.
Yow nga ne danga cee xëpp suuf. Ousmane Sonko lu mu mës a génn réew mi lii ci gën. Moom xam nga ne Ousmane Sonko lu mu mës a génn réew mi lii ay caaxaan la.
Oui.
Ousmane Sonko lu mu mës a génn réew mi lii ci gën, parce que fi mu mës a dem yépp mësuñoo teg accordu ñu génnee ci suñuy doomu réew yóbbu leen ci réewu jàmbur pour suñuy doomu réew tàggat ñu tàggat leen ci xam-xam pour ñu mën a dellusiwaat ci suñu réew pour servir suñu réew.
Oui. Oui. Ñu toll ci 200 personnes.
Li muy dem yem yépp loolu mosoo ko ciy dégg. Ñoo xamante ne bu ñu ñëwee dinañu def lu toll ci 10 000 logements par an, ak bus yu ñu war a monter, ak bus yoo xamante ne maanaam gaz moo koy dawal, ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne Ousmane Sonko dem na négocier ko foofu noonu, ak ministre am yi nga xamante ne ñoom la àndal.
Oui.
Kenn ku ci nekk umul xayri am nga fa contrat, kenn ku ci nekk signé nga fa.
Oui.
Mu waroon a nekk moom Cheikh Omar Diagne lu mu war a mën a rafetlu. Mu ne loolu ay caaxaan la, moom moo nekk ci caaxaan, waaye Ousmane Sonko nekkul ci ay caaxaan.
Oui.
Te Ousmane Sonko bu fekkee moom ci caaxaan yi mu nekk, caaxaan yooyu moom dina ko servir, ndax mu ñëwee ba ci Sénégal dina dugg ba ci biir këram, ndax dina ko yëg. Umul Cheikh Omar Diagne na wax lan la jotee ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko.
Oui. Da nga jàpp ne am na lu dox seen diggante.
Man dama jàpp ni am na ñoññantalu xol lu koy metti ci xol bi, loo xamante ni kenn tegu ko ko dul Ousmane Sonko. Man dama jàpp ni le fait que Diomaye ak Sonko relation bi ñu am mooy déranger Cheikh Omar Diagne, parce que moom yàggu la, moom rafetluwul liggéey Ousmane Sonko de.
Oui.
Musoo toog Cheikh Omar Diagne ni la man maa ngi rafetlu liggéeyu premier ministre. Tout le temps Diomaye lay waxal. Moom daal Diomaye xarit bi, parce que Diomaye la jeelandool, mook Diomaye doon tëddandoo, ñoo doon jugandoo, ñoo doon waxtaan ci lu bari.
Oui.
Diomaye moo ko nommé ci article 44. Kon moom lu muy wax Diomaye la ko, mais Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Bu munta digérer loolu, yaakaar naa ne day sonn, nit ñi gën ko cee xeeb.
Oui.
Te tout le temps dama lay wax ñaar:
Oui.
koo bëgg liggéey boo perte,
Oui.
koo bëgg liggéey boo perte ak pouvoir ñooyam.
Oui.
Moom nag liggéey bu mu perte la fii, maanaam koo bëgganteel boo ci amul saga tuuti dinañ la xeeb. Ñu jox la pouvoir ba amatoo ko, boo ci deful nànk ñi jënd dañ la xeeb.
Oui.
Waaye boo pertee sa liggéey, boo ci deful nànk ñi jënd dañ la xeeb. Te moom bilan ñaar la: Touba la mu defoon ca màggal ga ak tirailleurs yi lam ca wax, mooy bilan wu Cheikh Omar Diagne.
Oui. Oui. D'accord.
Léegi nag fii nit ñi ñu ngi koy commencé di ko xeeb, te bañ ko dàqee, dàq nañ ko, waa la vie continue.
Oui.
Relation bi mu amoon ak Diomaye da koy am ak moom, relation peut-être bu mu am ak Ousmane Sonko da koy am ak moom, mais relation bu mu amoon ak sénégalais yi dafay continuer di ko am. Mais tey dama gis ni relation bi mu amoon ak Ousmane ak askan bi, ñi ngi commencé, ñi ko gëmoon ñi ngi rocceeku benn par benn, ñaar par ñaar, ñett par ñett, parce que kaddu yu mu commencé di yëkkati.
Oui.
Bu doon may man,
Oui.
damay ànd ak sama dignité, parce que nag umu yaa wax bañ dàq la, nañ wax nit dëgg. Yow yaa dem lu toll ni président de la république wax jaar gauche, nga bàyyi ba mu jaar gauche, nga jaar droite, wax leneen lu bokkul ak la mu wax, dem di ko contredire.
Oui.
Yaa ko def. Léegi nag comme que yaa ko def, dàq nañ la, assumer ses responsabilités.
Oui.
Mais nii mu ko bëgg a jàppee nii, ñi ko gëmoon dinañ ko weddi, poids ba mu amoon dootu ko amati, la mu lu ko nit ñi jàppee woon dootuñ ko ko jàppeeti.
Oui.
Te bu yàggee day def boppam opposant. Te nee naa la fii démb
Oui.
dañuy toog ci garab ba pare di ko gor, maanaam Pastef wala ña bokk ca gouvernement bi ñoo fiy jëlee ñu nekk ci gouvernement bi. Naka nii rek toog gëmloo askan bi ni la ñuy dem forum ya ñuy dem, la ñuy dem wuti amul sens, amul njëriñ, ay caaxaan la.
Oui. Oui.
Léegi lan mooy dëggu? Lii ma leen di wax, maanaam ñoom dañuy caaxaan, man maay nit ku dëggu gi, man mi jàkkaarloo ak yéen naan la ñoom dañuy caaxaan.
D'accord.
Moo tax man la dañoo opté ñaari mbir: continuité ak rupture.
Oui.
Nit ñi nag daal di opté rupture, système bi jóge fi ñu enterré ko, andi rupture. Mais ci biir rupture bi, ci biir changement bi, ci la ñuy changer ay nit.
Oui.
Ci biir changement bi ay nit dinañ ci changer ay nit, ay nit changer ci ay nit.
Oui.
Ci biir changement bi nii may wax ak yow, Cheikh Omar daal bu doon may moom damay jënd glace wala ma jël satala def ci ñaari guro di ko tàmm di naan, day apaiser xol bu jug.
D'accord. Oui.
Bien vrai que ni metti na, nga yaakaar ñu dàq la, waaye nag lañ la dàqee yaa ko yóbbu sa bopp, yaa wax bañ dàq la.
Oui.
Fii amul xaritu Diomaye nga, amul xaritu Sonko nga, État état la.
Oui.
Boo waxee loo war a wax, dañ lay limogé. Loolu amul kenn. Bàyyiwul kenn. Léegi nag Cheikh Omar nag na bàyyi xale yi liggéey.
Alors gis nañ ko également mu wax ci ki nga xam ne moo nekk le ministre de l'économie Serigne Gueye Diop, ginnaaw bi mu jógee ci ki nga xam ne moo nekk El Malick Ndiaye, ne El Malick dafa arrogant. Donc ba tey mu dellu si waat ci ki nga xam ne moo nekk Serigne Gueye Diop, ne dafa incompétent. Alors ñu daal di gis ne ay sorteem gën naa bëri, mais à chaque fois bu génnee moo ya nga xam ne daanuñu ko dégg mu di ko wax, moom lay employé fi mu nekk nii. Tey jii day nga yaakaar ne lan moo waral bi lay changement ci diggante bi?
Xanaa xaar rek, doon xaar, maanaam dàq nañ la, yaa wax bañ dàq la. Ngay xaar poste boobu ak léegi mu ngi bëgg a yàgg nag. Kañ la woon? Du woon te tam xaritu daaw. Tam xaritu daaw la woon.
Yàgg na vraiment, yàgg na.
Tam xaritu daaw la woon, si si.
Ba ñu ngi koy waajalaat.
Tam parce que maa ngi koy fàttaliku jour tam xarit boobu, maag yow ñu ngi toog ci bureau bi. Waroon a dem bombe ji cere. Lamine teeju fi parce que da doon def ak émission Sëñ As Barxam, je me rappelle très bien.
At gaaw na.
At dafa gaaw, gis nga ñu ngi nii di waxaat tam xarit. Maanaam kàddu yi bañ koy limogé de, defe naa mi ngi tombé woon mag période tam xarit. Maak yow ñu ngi tëdd ci bureau bi. Lamine mi ngi def ak émission Sëñ As Barxam. Du ma ko mës a fàtte, ñi nga war a dem bombe ji cere, Lamine retenir ñu fii. Léegi nag at maa ngay bëgg a dellu si, xaar ma yàgg na. Xaar ma yàgg na. Toog na boobu ba léegi di déglu, amul dara. Kenn woowu ko ni ko kaay suude fii, kenn woowu ko ni ko kaay sije fii, kenn woowu ko ni ko kaay expliquer kii projet. Amul dara, mu ngi toog di xaar boobu ba léegi nag, xaar xaar xaar, gisul dara. Mu ne léegi nag xaar ma jël beneen tournure. Tournure bu may jël, mu ne xaar ma nekk opposant. Bàyyi ma nekk opposant, fu ñu jaar ma ni fañ jaar baaxul, lu ñu wax ma ne lañ wax baaxul, lu ñu def ma ne lañ def baaxul. Mais naka fi jëloon yëpp jël nañu repos. Aïssata Tall Sall kenn déggatu ko, Abdou Mbow kenn déggatu ko, Thierno Alassane Sall bàyyi na parce que bàyyee tax mu annulé marche am ba.
Est-ce que daa sonn, day jël repos?
Ña fi nekkoon ñëpp ñëpp nekk ci plateau yi, yenn chroniqueurs yi sax banañ. Cheikh Omar nag, lii combat bii nga bëgg a mëne, dañu gëmloo ni Ousmane Sonko ca Chine, ca forum ba mu dem, amul daray yëfi lu jub, ay caaxaani képp la. Loolu nga ñu bëgg a gëmloo, benn gëmuñu la, ñaar xeeb nañ la ci. Arrogance bi nga gis ci El Malick Ndiaye, benn du dëgg, ñaar xeeb nañ la ci. Serigne Gueye Diop bi nga xamante ni demaale na ci Chine, yóbbu moom it bigam, ku signé mu signé, ku signé wul mu signé, kuy waaje signé mu signé, moom demaale na. Ma ngay liggéey. Bu fekkee ni nag nit nag nii lay ko incompétent wee, waaye yow Sénégal na ñëpp incompétent. Yow incompétent boo xamante ni yow yaa nga dem ci Chine, xool nan ngay def pour lañ la dénk commerce ak industrie, nan ngay def ba gën ko développer, nan ngay def pour ut ay partenaires, nan ngay def pour ñu accompagner la, mu nekk contrat gagnant gagnant boo xamante ni tey Sénégal da ciy gis boppam, keneen gis ci boppam. Suukar bi ba ñu génnee naan suukar seer naam, suukarum seerul, dañu leen génne leen suukar si ngeen nëbb, suukar manqué wul. Jaaykat yi parfois dañuy def fi lu ñu dëgg rax si përëm.
Parce que fan yii yëpp ñu ngi naan suukar daa manqué.
Ñoo nëbb suukar gi ba wax na leen ko, génne leen suukar si ngeen nëbb, jaay ko askan gi, parce que li ngeen bëgg mooy nëbb suukar si yokk ko. Loolu du fi amee. Waaye yow ñun ñu am ministre boobu, yow nga ne dafa incompétent, yaa xeeti mu laa naa nag génn ci li nga ne. Bu fekkee ne nii la ñëpp di incompétent wee, na ñëpp incompétent. Bu fekkee ne Ousmane Sonko dafa incompétent, li mu dem du fula du fayda, te out na fa ñaata signature lañ signé, ñaata xale ñoo war a mën a jóge Sénégal dem ci Chine, ñu transmettre leen seeni compétence, ñu ñëwaat ci Sénégal, fas yéene liggéeyal Sénégal, mais fas yéene former yeneeni jeunes. Bu fekkee ni nit ñi noonu lay incompétent wee, man Yàlla naa incompétent man. Bu fekkee ni Serigne Gueye Diop dem ca Chine def ay convention, waxtaan, xool ni muy yëkkatee liñ ko jox kanam, noonu lay incompétent wee, Yàlla naa incompétent. Yow Yàlla nga incompétent yow. Waxal amin.
Bi incompétence moom jar na ko.
Jar na ko. Incompétence boo xam ne réew maa ngay neex, tout change, tout bouge, tout cool. Waaye yow boobu incompétence bu neexul lu neex.
Moom jaaxal.
Léegi nag combat bi muy jéem a mën a du yegg de, ña ko fi commencé woon ñëpp yeggale wuñ ko. Ñii un an la ñuy doog a def. Ñii premier Diomaye rek defagul 5 ans, ña doon jéem a sànjaafu mbir ma di opposé wu, bàyyi nañ, parce que lii booy opposé wu da ngay opposé wu ak ay argument. Te ñii transparence gi ñu woote, Transparence bi ñu woote. Neexu ñoo démentir. Maanaam yow ñii boo leen di démentir, yan base légale ngay teg? Tout le temps da nga siy dégg opposition bi dañ naan la ni ñu yoree réew mi baaxul, waaye duñ la mus a wax lu baaxul, duñ la ko mus a wax. Tooñ nga ma rek, xarit, yow yaa ma tooñ, yaa ma tooñ, mais xolal du ma la mus a wax ne la lii nga ma tooñee, parce que xaw ma loo ma tooñee, parce que tooñoo ma, dama laa bëggoon a sosal rek. Comme ni ma koy defee chaque jour, c'est ça. Cheikh Omar, man dama jàpp ni combat bii muy mëne du ci du ko yeggale. Combat bi comme koy 10 nit ñoo jàppoo ni dañ koy combattre, ñëpp bàyyi. Ay ñoom bëggaan nag ñëpp bàyyi nañ. Yow benn nit nga ne yow yaay combattre loolu. Bu doon may moom daal, damay garder sama self, toog xaar lu ma Yàlla jox ma ci, xam ne loolu la. Ba mu fekkee ne joxaatuñ ma, ma xam ne sama sens a jeex. Fekkee joxaan nañ ma, ma xam ne nag wax dëgg Yàlla joxaan nañ ma rek.
En tout cas, Ndeye Astou, mu mel ne nag moom Cheikh Omar Diagne fas yéene wala wéet benn yoon ci li nga xam ne moo nekk combat boobu ngay tudd tout à l'heure, ndax ki di Madiambal Diagne itamit daal dinay addu jëm ci li nga xam ne moo nekk demu Ousmane Sonko ba ca Chine. Moom itamit daal dinay jàpp ne Ousmane Sonko dem.